Moom la ñu jàpp ñoom ñaar, jàlle na dañ leen a cas bi ma doon wax sànq, Nogoy Kara la ak Zal Mbaye. Léegi dañ leen a defeere. Léegi damaa taal sama live pour ñu ñaan ñi ñu tooñ ñu bàyyi mu sedd, parce que Nogoy, xam ngeen ne papaam moom rek la yaakaar. Tapote leen live bi. Coupé woon naa, mais damaa ñëwaat parce que cas bi dafa garaaw te suñuy nawle lañ te ci TikTok bi lañ nekk. Waaw, sànq maa ngi leen doon wax ne leen dañoo tëye Nogoy Kara la ñu tëye ak Zal Mbaye. Léegi sànq man waa tribunal ñoom ñoo ma woo. Léegi tribunal la ma woo. Xam nga man tubaarikàlla, macha Allah, sama link dafa yaatu. Léegi Zal Mbaye ak Nogoy Kara dañoo bokk ci ñun. Zal Mbaye amul yaay, amul papa, dafa nekk ci TikTok bi di jaay, nekk xale bu am jom. Nogoy Kara tam yor papaam. Léegi nag ñaari maire journaliste yooyu noonu ñu tooñoon, xam ngeen maire journaliste yooyu, ñaari maire yooyu ñoom ñoo leen porté plainte. Mooy journaliste yooyu ñoom ñoo leen porté woon, ñoom ñoo leen porté plainte. Waa léegi dañ leen a déféré. Léegi nag suñu tata journaliste leen plainte, dawalal leen yërmande, parce que man bu ma xoolee cas bi, yéen a njëkk a wax ci ñoom, yéen a njëkk a wax ci ñoom, parce que bu ngeen waxul woon ci ñoom, ñoom duñ leen tontu. Waa yéen a njëkk a wax ci ñoom, mais xam xëy na peut-être saaga bee tax, mais bu non journaliste yi ñoom ñoo njëkk a wax ci ñoom. Après ñoom dañoo tontu, peut-être nag seen tontu moo ëpp. Loolooy waral ne la Sénégal xamuñu ko tooñ, ku fayu lañ xam, parce que fayu yi. Boo gisee téye leen ñoom ñaar rek, am na lu tax ñu téye leen. Xam naa vidéo yi nga xamante ne peut-être ñeneen ñi nga xam ne téyewuñ leen, peut-être gisuñu ci ñoom lu garaaw, ci lañ leen téyee, ci lañ leen convoqué ñoom ñëpp. Maam Ndiaye dañ koo convoqué woon, Fanta tam ci la bokkoon, ñoom ñëpp lañ convoqué. Loolu mat na presque une semaine. Léegi biñ leen convoqué, biñ ñëwee dañoo nangu woon seen téléphone yi semaine bële passé, mais téléphone Nogoy Kara la ñu nangu ak bu Zal Mbaye. Ñu di leen woo, ñuy jaabante di dem di dikk, ñuy def ay enquête. Léegi nag tribunal bi tay la woon. Léegi biñ demee tey nag ci tribunal bi ci lañ. Léegi comme Maam Ndiaye moom tam jàngam soriwul te moom am na droit plainte ci affaire lesbienne bi nga xamante ne kooku da koo tuumaal ne ko dangaa marié ak Fanta, am na ci droit. Ci la ko Maam Ndiaye, ci la ko avocat wam ne ko yow tam bu la neexee nga retourné waat nga porter leen plainte, parce que yow tam dañ la tooñ. Léegi ñoom biñ xamee ne xale yi jànguñu, mais am nañ koo xam ne léegi mu ngi leen di commencer nandal. Léegi ñu ne leen ok, pour ñu baal leen, da ngeen di def benn vidéo, ngeen taxawaat ci net bi, ngeen ne waa ñu ngi jéggalu affaire yooyu. Xale yi bañ ba tëdd, xale yi bañ ba tëdd ne ko defuñu vidéo. Léegi nag defuñu vidéo boobu nag, loolu nag moom moo leen merloo. Maam tam ne leen man dama leen di porter plainte bu ngeen retiré wul seen plainte. Léegi nag ñu def nag yëfu saay-saay, bàyyi ba nga xam ne signé nañ accord bi ba dañ leen a war a defeere tey jii ci ngoon. Léegi ñoom ñu ñëw ne d'accord nañ léegi pour ñoom dindi plainte bi. Bi ñu demee ba police ne dañoo ñëw pour retirer, police ne leen c'est trop tard parce que ñii on a déjà signé, dañ leen di defeere. Affaire bi noonu la demee. Maam Ndiaye tey tribunal bala yeewu, ay crise sax la fa doon daanu. Est-ce que lii rek yoon la wala du yoon? Bu fekkee seetaan ngeen maire yooyu, nga tooñ nit ki ba pare yóbbu ko police ba pare, yéen amoo leen personnalité, amoo leen koo leen di tëj ku dul Zal Mbaye ak Nogoy Kara. Tëj Zal Mbaye ak Nogoy Kara seen moroomi doom. Yéen man Nogoy Kara lu ma wax, barke Seydina Muhammad, man baal naa ko, baal naa ko. Est-ce que man dinaa yóbbu man ay police Nogoy Kara? Nogoy mi nga xam ne lu mu wax bu tëddee nelaw fàtte na ko. Nogoy mi nga xam ne ambiance, Zal Mbaye nga xam ne day ambiance. Amoo leen kenn koo leen di tëj. Waa léegi la moo tax tëjoo leen Maam Ndiaye? Parce que mënoo leen koo tëj. Kooku dafa am avocat te xam ngeen ne yéen yéen a ko tooñ. Maam avocat am la am, riij ko tubaarikàlla di ko fay. Ba ngeen ko woowee sax avocat am sax nag laa wax la leen booleel, moom ñëwul, yónneewul, takku ci avocat am la leen booleel. Ñee nag peut-être amuñu jotu am avocat parce que ay xale lañ yoo xam ne dañoo nekk fii di daan seen doole comme genre truc yooyu, amuñu kenn. Maam Ndiaye mi ñu am, moom mi ñuy jaayal moo leen fayal 100 000, jëlal leen avocat, fayal leen 500 000. Léegi tëj bii ngeen leen di tëj, lan la leen di apporter? Te fi mu toll bientôt korite gi mu ngi ñëw. Zal Mbaye fan yëpp yéen a ngi koy gis muy wanteer, te leer na ma ne affaire police bu ñu xasee ba signé ba defeere dina jël temps. Léegi Kenn xamul fii ba tabaski, fii ba korité. Ah, ngeen foog ne yoon la. Billaahi, musuma am lu ma metti, mais tey dama am lu ma naqari parce que gis nga Zal Mbaye, dama koo ñeewantal. Zal Mbaye amul yaay, amul papa. Xale bu góor boo xam ne la courageuse ba bëgg a dee, xaw ma nan lañ koy wax. Zal buy jaay day fecc di mbeeraay di def lépp ñaqam, des fois mu fecca fecca fecc ba ñaq ndax bëgg lu mu am. Nogoy des fois mu dépressif jooy ba sonn ne damaa bëgg a teral sama papa. Temps yii la dem jënd ay keesu tàndarmaam nekk ci TikTok bi di dang-dangi. Yéen amoo leen sax xolu yërmande, yéen ay vrai imbécile ngeen, waaw.
Maire yu seen vie raté la.
Dëgg du yoon.
Maire yu seen vie raté la, ñu soxor. Donc bu ñu gisee xale yi nag, ndaw yi ne ci TikTok bi di liggéey, am fi ay millions di teralante, day metti seeni xol.
Billaay.
Yéen heure yi maire, xam nga lu ngeen waroon def? Ngeen dem umra wala ngeen dem Fès, jël seen sijaada bàyyi war a retraite, waaye ngeen nekk seen ngunu ginaar boobu, teg seen benn micro, teg seen benn télé carré bu ancien Maguette Wade yi daan am télé variété, ngeen ne fa naan da ngeen di kaa. Yéen a gën a bon, yéen a gën a yées.
Loolu nekkul télé, loolu benn pantere la rek. Benn Pantere bu ñu jël la.
Pantere la.
Loolu nekkul télé.
Benn Pantere bu ñu jël la toog fa. Benn pantere bu ñu jël toog fa. Xale yi nekk ci TikTok bi ñoo moom seen xaalis, ñooy defante. Yéen a njëkk a tooñ, ndax yéen a toog naan waa yor seen xaalis fan lañ ko jëlee, lan mooy seen yoon. Xale fii ku liggéey am. Nee naa leen TikTok bii woyu nekku fi, bandi nekku fi, caga nekku fi, góor jigéen nekku fi. Gis nga caga dëgg du nekk ci TikTok bii, mu ngi dem ailleurs di cagatu ji. TikTok bi jigéen bu ngeen fi gis jàmbaar la, góor bu ngeen fi gis jàmbaar la. Te Zal Mbaye nit ku am jom la, amul nday amul baay. Loo gis ci Zal Mbaye liggéey lay def, lu mu am teral ñi mu war a teral, jox Fatou Mbaye. Maire yi génnee leen seen plainte yéen ñaari maire yu tojotoo yooyu. Seen xol neexul parce que ay ancien ngeen. Fu mu nekk nag bu ngeen gisee xale yi di liggéey, seen xol day tàng.
Xaaral, kii nee na ma jël assistance Fanta Mbub bi ba ramb. Xaaral, ana assistance Fanta Mbub bi? Kii nee na naa jël assistance Fanta Mbub bi. Ban tur la def? Assistance Fanta Mbub bi ban tur la def? Assistance, kii nee na naa jël assistance Fanta Mbub bi. Ban tur la def? Jël ma. Ah, sama waajaa ngi noonu, Mina Rasoul.
Duñu xool.
Mina sama waaji, borom natt bu wóor bi. Ana Mina? Mina, ah waa Mina, da ngay jooy. Ah, mbaa Fanta daa bokk yow ca yëf ya? Mina, yow kii moom moo yor natt Fanta kon. Ah, kon def naa kaa bi sa mélange mélange. Xanaa kon Fanta Mbub kon dafa bokk kon ci yëf yi.
Rox woote.
Xanaa kon dañoo téye Fanta Mbub.
Est-ce que doo tëj sa micro?
Rox, Rox, wax naa la ko sànq, nee naa la man damaa seetaan live boobu noonu. Maanaam li tax man li ma am lu ma metti, maanaam ñi gën a néew doole lañ jàpp.
Kon dañoo téye Fanta.
Fanta li mu saaga kenn saagaw ko jour boobu, parce que moom lañ traité de lele janjo muy saaga. Nañ waxante dëgg, lii dafa am secret.
Mina Rasoul, xaara, amoon naa numéro am, xaara ma xool ndax dinaa ko mën a woo.
Daal moom franchement dafa louche. Nañ waxante dëgg, ay xale yoo xamante ne liggéey la ñu woote, yow nga xool leen ba mu neex leen ñuy def seen fête, supporté woo fête bi ñuy def.
En tout cas daal beneen affaire am na tamit.
Supporté woo seen échange.
Vidéo bi ñu doon waxee, damay ragal ñu dem ci site bi dind ko, te loolu la ñoom Mame Ndiaye mën a am comme preuve defanteeg ñoom beneen
Loolu mu ngi si TikTok bi.
Dañ ko non, vidéo bi entière la ñuy dem dind ci site bi, parce que site la woon, du télé. Sànq ba léegi loolu laa bëgg wax, nañ dem jël vidéo bi, kenn téye ko pour au cas où defante bi, parce que ñoom li ñu wax dafa ñaaw.
Ñoom dañu baalu ba pare, ñoom dañu baalu ba pare. Xam naa seen ego moo leen sonal, mais dañu baalu woon, dañu baalu woon ba xale yi ne carrément bàyyi nañ lépp mu sedd ndax directeur
Fii ñëpp xam nañ ni Fanta Mboup bi mu anniversaire ba ci lendemain bi mu taalee live am, ñëpp dañoo daw, parce que ñenn seytaane yi ñi ngi doon foog ni taal na live, Mame Ndiaye nangu na xaalis bi mu ko joxoon wala beneen cas. Ñoom ñi ngi toogoon di kaa seen kaa, di lekk seen lekk, di naan seen naan. Ñoom nag ñoo doon zappe, ñoom ñoo doon zappe di zappe ci ay site ba yem foofu. Ñu gis photo Fanta Mboup, ñu ne nañ jàpp pour ñoom jàmm ak salaam lañ nar a seetaan live boobu. Maa ngi ko doon seetaan. Bi ñu zappee nag ba jàpp ñaari mairie di commencé wax nag wax ji ñaaw, ñoom it ñuy tontu. Mujj gi Fanta ne damay taal sama live parce que ñi seen wax ji dafa ñaaw. Wax ji dafa ñaawoon moom, mais vidéo bi lañ nar a dindi ci site bi. Léegi ñii dootuñu am benn preuve, ay daggit daggit lañ nar a jox.
Maa ngi koy woo nii, Maria, maa ngi koy woo, Maria Rasoul, moom mooy assistance Fanta bi. Nee na kan mooy Fanta? Kon du moom. C'est quel site? Léegi damaa bëgg a xam affaire yi Fanta da cee bokk wala, ndax affaire yi Fanta da cee bokk wala.
Mais Rox, sànq déggoo sama cri de cœur bi, loolu la woon de. Dama ni li Fanta saaga jour boobu ba Zal Mbaye saaga ko.
Xaaral, may leen ma ma ñëw. Kaafaa ngi nii, ani Kaafa? Kaafaa ngi noonu, sëru Fanta. Kaafa, xam nga nooy def? Kaafa, bindal fii nii ma jël la. Kaafa, Kaafa, commentéeral ma jël la, parce que ñii bind nañ fi commentaire yi bari na bari goo xam ne boo kii sax duma la xàmme. Kaafa, bindal fii ma jël la, wala bu ngeen gisee Kaafa ngeen jël ko. Kaafa, Kaafa sëru Fanta la.
Fanta mu ngi këram de, nee nañ Fanta mu ngi këram de, Rox.
Xaaral ma jël Kaafa. Kaafa, bu fekkee mën nga ñëw nga leeralal ñu ndax Fanta Mboup da cee bokk wala bokk ci.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Rox. Maa ngi leen di nuyu.
Kaafa, ci loo nekk?
Maa ngi nii, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm waa.
Ah, ñun kat li ñuy dégg dañoo xamul ndax suñu waaj ci la bokk wala.
Fanta, sànq maa ngi doon jokkoo ak moom sax, nii ne ñu ngi ñibbi si moom, ñu ne Zal Mbaye lañ téye ak Nogay Kara.
Ah, nee na moom mu ngi ñibbisi.
Waaw, ñu ngi si yoon bi ñibbi si ba ma ko jotee moom Maam Ndiaye.
Ah, kon kay baax na, alhamdulilah.
Léegi man xaaral ma yéeg wax leen. Nee na mi ngi ñibbi si, waaye ñoom nee na dañuy defaat dañuy plainte ñoom tamit, ndax ñee ñoom ñoo leen tooñ.
Waa, ah waaw.
Ñoom def nañ seen plainte ñoom tamit.
ñoom ñoo Ah, xam nga ñoom nag jànguñu, problème bi loolu la, mais buñ ko xamee woon.
Loolu laa ko wax.
Billaay.
Ñu jàngul la. te ñi Dañ leen a nax.
Ñàkk a xam rek.
Dañ leen a nax ni bàyyi nañ ba pare te bàyyi wuñu.
Ah ok, waa Kaafa doon ci expliqué tuuti affaire yi nan la demee.
Fanta de li ma expliqué.
Waaw.
Nee na moom ndaw si police bi woowoon na leen ba ne leen dañu yóbbu Nogay Kara ak kii ñu baalu àq. Ak Zal Mbaye. Léegi ndaw si ni leen garaawul, baal naa leen.
Waa.
Te fekk ndaw si baalu leen, ndax nee na ni ko li tax Zal Mbaye wax daa am doom, affaire yi da koo metti. Mu ne Fanta, man yow laa doon waxal ak.
Jëlee leen ma Rema business 10 000 K, tubaarikàlla, soxor musóor egg na 10 000 K, tappate leen te ngeen capturé ko. 10 000 K yaa ngi noonu. Kaafa ñu ngi koy woo téléphone léegi. Jëlal leen ma Rema business mu yéeg ci kaw. 10 000 K na ko noon yi gis. Tey nga gis ku jooy ba wadd. Kaafa, dañ la doon woo, siifal. Kaafa, siifal, dañ la doon woo. Waa léegi dañuy dugal lekk pause publicitaire ak naalaa bi, tubaarikàlla, transfert d'argent bi nga xamante ne moo mën mokkal maîtriser. Naalaa mu ngi dëbb dëkk bi, dem leen ngeen télécharger naalaa. Sama code promo rox 49 la. Naalaa gratuite la, doo fay dara. Naalaa ca application ya ngeen nekkoon baaxul, ñëw leen naalaa. Continuel Kaafa.
Mën mokkal maîtriser. Rox, loo bëgg a dégg?
Dara, naa naalaa ngi dëbb dëkk bi léegi.
Mbaa xam nga ne xale yi seen xol yi tey dina jeex, dinañ jooy ba dagg nii. 10 000 kaay yi, 14 000 kaay yi dinañ pokoleeru di jéem a nax. Yow kii na kii Kafa sifal.
Kaafa siifal, continuel.
Sifal.
Léegi daal moom instant yi moom dañuy porter plainte.
Salaamaaleykum.
Ñun Fanta tamit dañuy, ñun famille ñu ñëpp duñ bàyyi mu seet, dañuy porter plainte comme que ñoom dañoo wax li ñuy waxante ak moom ba pare. Ñu indi bàyyi
Bu leen bàyyi, parce que dañ koo traité lele janj te xamaluñ ko dara. Bu leen bàyyi de, Kaafa.
Duñ mus a bàyyi. Duñ lu leen jaral jaral nañu ko. Duñ mus a bàyyi.
Maire yi
Fanta lu leen jaral jaral nañu comme que ñoom taxaw nañu duñ baal xale yi, ñun tamit duñ leen baal ndax ñoom ñoo tooñ. Ñoo jël taf seen photo ci écran bi ba pare di wax lu leen neex. Ñëpp di seetaan. En direct, ñëpp di ko seetaan.
Wax sax ñoom ne ñoom ñu doon baal.
Dëgg la.
Ñu doon woo ñoom baalu nañu àq, ñoom woowoon nañ ñoom Fanta ba baalu àq.
Waa.
Ba ñoom njëkk nañoo woo ñoom Fanta ba baalu àq ba pare. Ñu nga dëkk yëmbal lañ dëkk, yëmbal si boppam lañ dëkk. Bañ baalu àq
Waa léegi kaafa, léegi kaafa. Waa léegi ñoom nan lañ mën a ñëwee ñoom? Xam nga ñoom ñoo njëkk a taal seen live ne nee nañ yee dañoo am seen télé mbarakata boobu nga xamante ne benn pantere la ñu loué, teg ci benn caméra, teg ci tubaarikàlla ñaari chaise. Comme léegi kaa moom dafa xew, ku jóg ne da ngay kaa. Yéen nekkoo leen sax ay professionnel, yéen ngeen toog ñii def seen mbeeraay, def seen anniversaire, ngeen wax ne Fanta ak Maam Ndiaye jëkkër ak jabar lañ original. Déjà da ngeen leen a traité gay.
Waaw.
Yaa ngi dégg loolu léegi déjà bu ñu leen ci porté plainte da ngeen di tëdd. Ngeen traité Zal Mbaye borom ñaari tur yi.
Loolu laa wax Fanta, waaw. Waaw.
Ngeen ne seen xaalis bi ñu am dañoo am lobby. Waa léegi tëj kay buy am, yéen kay nag lañ war a tëj nag, wax dëgg Yàlla.
Loolu laa wax.
Yonent bi.
Ñoom lañ war a porter plainte, ñu tourné di porter plainte.